Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi alal kitaabi maha xafiifi mushibil xitaab. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo ànd ak ñun ci page Lasrar officiel. Ñoo ngi leen di siyaaraat lu bëree bëri, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ngi abonné boole koog di like. Ñi nga xamante ni nag abonné woon nanu abonné. Abonné nag yomb na, nii rek lañ koy defee. Fu rouge foofu ngay bës, bës cloche notification bi, bu ko defee nga mën di jot vidéo yi, boole koog di like incha allah. Tey nag liñ leen andil maanaam luy dox ci wàllum alal la, wàllu wërsëg. Ko nga xamante ni da ngay wut alal te jaar ca yoon wa, moo tax ñuy wax. Képp koo nga xam ne da ngay wut alal jaar ca yoon wa, boo defee lii incha allahu taala Yàlla mën na la jàppandal loolu ngay wut, Yàlla def ci ndam. Te mooy lii ngeen di jàkkaar lool. Lii nag defe naa ni dana yomb bind ci ñi nga xamante ni danañ ko xam, wala ku ko mënta bind tamit nga xool koo xamante ni jàng na nga bindulu ko. Mooy baat yi ma leen di wax, mooy ilayhi yashadu kalimu tayibu wal xamalu saalihu yarfahuhu. Moom ngay bind 100 yoon, bu ko defee ñaar nga ciy bind, 200. Téeméer, benn téeméer bi nga takk ko, beneen bi ci des nga koy sangoo. Waaw, incha allah di ci raayoo, nga koy sangoo di ci raayoo, 200 nga ciy bind. Bu ko defee bu fekkee da ngay wut alal, bëgg Yàlla jàppandal la ko, wala wàllum wërsëg ak yu ni demee, Yàlla mën na la cee defal lu kawe sa njort incha allahu taala. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Te it defe naa ni ku ko def rek moom jublu ci loolu, Yàlla mën na la cee defal tawféex incha allahu taala. Mbir nag buñ la ko waxee da nga koy xool ba xam, da nga koy jarbu, maanaam seet ko xool ba xam lii moom wér na am wérul. Boo ko xoolee nag moom Yàlla mën na la cee defal résultat. Te it nga gëm ko, bul ni damay essayer rek, ndaxte ñu ci bëri loolu moo leen di rey. Lu ni def rek maanaam dañ ci bëgg di essayer ak di xool, moo tax lu ci bëri dañ koy jëfandikoo waaye duñ ci gis résultat. Waaw, kon baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.